Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër waay waay, duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table yi. Déglul lu xew source ay yëgle kaay ne ay waay, buñ meretee ba dañuy tàng nañu tey suñu bopp laa la wax. Xam ana lan la ñuy def. Yëgle kaay gi naan man xoolal ma waa ji sant Jaañ ba bu jógee ca kaso baak nëgë ni yàggul. Waay waay, grâce présidentielle ci jëm boppam sax la am. Xeex bu métti ba nga xamante ni moom la doon xeex, yëgle kaay gi naan man tax ñu daal di ko caa jam. Ay waay, ba nu ko jamee mu daal di faatu, ñàkk bakkanam. Seetal li le xeex bu mujjee dugg ci li nga xamante ni moom moo di aw naqar ak tiis la. Yëgle kaay bi xamle naan bagaar boo xamante ni ci daraam la mujjee. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal mooy ca ginnaaw raay la mbir mi xewee. Ay waay, waaroo gay jommi kay jomeet kay waxal kay lii kay réew mi kay war nañ cee wax kay nag nag nag. Ay waay, gone yi naru noo jàngate. Yëgle kaay gi di source a naan man pas de cours semaine bi kay, boo wattuwul cours du am. Yëgle kaay gi naan man ñii ci seen jëm bopp laa la wax yow nekk ci ay jaaxle. Waa G7 bi lee, yëgle kaay gi naan man di woote ay débrayage ak yu kenn xamul, ndax li nga xamante ne moo nekk dox ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi la. Yëgle kaay gi ne ña nga naan amuñu satisfaction ñoom enseignants yi taxaw di laaj. Yëgle kaay gi naan man salaire yi ngir ñu koy teel a jot. Yëgle kaay gi naan man ak itam règlement des indemnités yi yooyu examen yi lañu corrigé ak yu ni mel. Yëgle kaay gi naan man fii coow fi ne. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy njàng meeg njàngale mi ci jëm boppam bu nu wattuwul laa la wax jafe-jafe kiis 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 lañ ci nar a nemmee këri kër yi, ndax ña nga naan débrayage aujourd'hui, tey du tey le 13 ñu ni débrayage à partir de 9 heures, grève totale suba ak àllarba. Ana waajur yi? Bu dee ni nii lay demee, jëruta wàcc seeni doom ñuy dem di jàngar yangareek taxawaalu ji. Déedéet, ñoom nee nañ marche nationale tamit dinañ ko amal ca Thiès après demain jeudi, waaw, dëppoo ak 22 janvier. Geneen grève générale kañ? Ñu ne ma vendredi. Waa boo moytuwut kon nag yow tey ci talaata bi ba àjjuma gone yi duñu jàng waa lii duñu ci wax kay. Ndakaaru Njaay jal jóob ak li ko wër. Yëgle kaay gi naan man wàññi nañu ceeb ba, ma ni ceeb ba wàññi nañ ko ci jëm boppam laa la wax. Bu doon jar 350 fi mu toll ni tembe ku koy jëndi nañ la ko jaayee 300. Yow de dinañ la laaj loo fi wuti woon, yow mi am 19 ans ba ñu def la lii. Lii lan mooy lan? Yëgle kaay gi naan man waaj ci jëm boppam laa la wax dañ doon jàpp ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci seen bopp, jàppale ko ndax ab client la. Yëgle kaay gi naan man ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni kenn ki 21 at la am, ka ci des 24 at la am, ñii di ay gone ca Sicap Mbao. Yëgle kaay gi ne ñoom ñoo diriger seenu réseau. Yow takk der ya wàcc fa. Yëgle kaay gi ne jàpp yóbbu client bi am 19 ans nag fan lañ ko fekk muy lijjanti boppam, nu ngoy ko loo fi wuti woon? Ah xam déet, da nga xam kay doxal. Ay jommi naa de. Libération yëgle kaay naan man jommeegoo kaay ma xamal la kii nga xamante ni bala sant lam doon trafiqué dara baaxu ci, ngoy nañ ko ca cité mixta. Yëgle kaay gi naan man am na ñetti doom waaye mu am 30 at. Yow gaa yee defati patrouille moom itam daal di kaa ngoy. Ay waay, rek la leen te du ci sooyi sangu du jàmm ji kay. Ñii tàbbi woon ca osam caare. Yëgle kaay gi naan man sàcc nu déedéet, ñii dañ doon fuqar ñi ci jëm boppam di nangu samba boy wuy see gajangaar gi. Yëgle kaay gi naan man ay way ñaawteef kaggu lewu takk ba dëgër armé wu ba ci seeni bëñ. Libération yëgle kaay ne tey ma wax la ci loo xamul. Ma ne ko lan? Mu ne ma ñoom juróom-ñett lañu ci seen jëm bopp laa la wax, arme à feu yenu tee mooy ñu yor ay jaaseek yu kenn xamul, arme blanche, tëb miir ya nag. Magasin ba ci jëm boppam dañoo tëb miir ba 4 heures du matin. Seetal lii, vigile ya moo ak ña fa doon liggéey ci jëm boppam laa la wax, ñépp la ñu neutraliser, teg leen ci bërëb. Ñu nag yow dugg ci biir. Yëgle kaay gi naan man fa séenee fuyateeka seet mboolem seen bureau, bàyyi wunu fenn, xaalis lañ doon wër. Xam nga lu nu mujj yóbbu? Yëgle kaay gi naan man 11 téléphone gisuñu xaalis de, waaye daal fan ña nga doon tiire ca kaw ngir mën a daw raw. Yëgle kaay gi naan man mbaa kenn blessé wu ca? Mu ne ma ah kay, am na ku ca blessé, ab benn vigile boo xamante ne dañu ko blessé yéeme te doy waar, aw bal lañu ko fëgg. Am na kenn kuñ ca jàpp ku sant Sow. Yëgle kaay gi naan man Parcelles Assainies lañu ko téye, brigade de recherche bu Kër Massar ñoo di ay jàmbaar, ña ca des ña ngi leen di wër, bis bu ñu leen jàppee dinañ xam ne lépp dëgg la. Ñu dem révélation. Yëgle kaay ne ay révélation ci jëm boppam laa la wax la ci def de. Kan la? Yëgle kaay gi naan man Kaba Diakité cey Mouramani Kaba Diakité mi lee honorable député waa écharpe bi ci jëm boppam laa la wax te gàllu ma ko sama mbagg rek ngir wax li neex ñi jiite ci réew mi askan sunu gaal gi lee, mbaa may wax loo xamante ni yow jëmalewul réew mi kanam. Ma ni damay defar, du ma yàq. Kaba Diakité loo wax? Mu naan ma coowul Softcare li ci jëm boppam Guy Marius Sagna kàddu yi mu ci yëkkati waroon na koo seetaat de. Softcare gi lee luñ leen mën a waxal, nañ leen waxal liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu def ci réew mi askan sunu gaal gi lee ak lu baax lu am solo li nga xamante ni moom lañ ci contribuer. Ñii ñi ngi ci réew mi askan sunu gaal depuis 2022. Yëgle kaay gi naan man seetal ma loolu, respecté nañ loi yeeg règlement yi. Xam nga ñaata la dugal ci ay milliards ci diggante 2023 ak 2025 ci état bi? 20 milliards. Seetal lii le. Kaba Diakité wax de ma nga naan la mu am ci ay ñoo xamante ni dañ fay dem di fa daanu seen doole ka gobar jaas ëpp nañu 1000. Waaye ñii di fi daan seen doole bu leen ko yàqale fu ñu koy jëleeti. Ma nga naan sama collègue bi le Guy Marius Sagna, lu tax bi le débat nga teg ko ci table ji le? Ana lan moo tax ngay attaqué directeur de l'ARP wala ministre de la santé? Ban intérêt nga ciy jëlee? Waay waay, bàyyi leen Softcare mi ngeen di xeex te xam ni moom Softcare mi Baax na ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Lii la honorable député xamle. Ma nga naan waxuma la dara, waaye junniy doomu aadama yi nga xamante ne ña ngi fay gobere jaas di fa liggéey, bu nu demee chômage fu nu jëm moo ma jaaxal. Ma ni ko loo nar nag? Mu ni ma fas yéene wax ak askan wi li xew, génn janoo ak ñoom, leeral lu bari. Lii la honorable député xamle. Doxal tudd ko di yëgle kaay ne ndax xam nga ni Farba Ngom ci jëm boppam laa la wax ba nëga ne ma nga des ca prison ba. Tahirou Sarr libéré nañ ko, ñibbi na. Nga ni enquête yëgle kaay naan man justice, tension au sommet, le grand tiraillement la wax de. Li nga xamante ni moo waral libéré Tahirou Sarr ba noppi nag tey ki nga xamante ni moo di Farba Ngom ca kaso ba, ma ngay diviser ka xaajale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di majorité beeg opposition bi. Yaay bu nu wattuwul kay li le mën naa jur coowul politique lu rëy ci réew mi. Cay réew mi askan sunu gaal gi le ko wax lii wax la ca des. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy gerte gi tem baykat yi yow ak ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement bi nëga ni nag trouvé gunu terrain d'entente ci jëm boppam. Ubbi frontière yi rek. Yëgle kaay gi naan man gerte gi génn, bu ko defee baykat yi mën a gis seen bopp, jot ci seen alal. Lii de laa gis moom de moo ne kii kana. Yëgle kaay gi naan man Abdou Karim Gueye da doon dimbali ak jàppale ñoo xamante ni ay nit yu Yàlla dogal ñu laagoloon, ay personnes handicapées. Yëgle kaay gi ne ñu daal di ko ngoy moom Abdou Karim Gueye. Yëgle kaay gi naan man placé nañ ko garde à vue. Ndax xam ngeen ne booy ba nga xamante ni ci jëm boppam laa la wax léser moom moo ko dàq ci réew mi askanu sunu gaal, jeune Mohamed Saliou Ndiaye ci jëm boppam dina dem ca Tanger. Yëgle kaay gi naan man prise en charge totale la am ak Air Sénégal, porte bonheur la gaañee ko wax de. Yëgle kaay gi naan man lu ci mën a am da ba des daal mooy suñu diggante ak Égypte moom léser des na ko yittewoo, waaye itam gaynde yi dinañ leen yittewoo ci terrain bi ci jom, ful fit ak fayda. Ay booy woneeti leen seen bopp, wonati leen naari nu du ngeen seen morom ca dëgg dëgg ñoo gën a yomb footballal ko Côte d'Ivoire. Gis nga leen seen possession ñoom seen diggante Côte d'Ivoire, xam nga ñaata lañu amoon? 28. Ca dëgg dëgg ñi yéene leen man 4-4-2 de lañu yittewoo. Réew mi quotidien, borom équipe nootu Credo Sport Plus nima Algérie ak Nigéria ah bi nu dajee ci jëm boppam laa la wax, fédération algérienne bi ci jëm boppam ñoo porté plainte contre l'arbitre sénégalais. Tribune Sport yëgle kaay naan man kaay ma xamal la. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma am na benn sëriñ boo xamante ni dañ koo jàpp ginnaaw bi Sénégal amee ndam ci kaw Mali. Ah waaw, du moom moo doon wax naan damay indi coupe bi fii ci Bamako? Yëgle kaay gi naan man loolu amul nag nu ngoy ca yile demi final. Yëgle kaay gi naan man Nigéria Maroc, ay waay Sénégal Égypte, ndaw neex ba romb neex kay sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen xamal ni rek doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, di ñu topp, di ñu bàyyi xel également la. Donc kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm ca Mbabarel, maa ngi nuyu waa Touba Mbabarel gi yëpp, mboolem seen ñaar jot a dem ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Daam Kunta, waaw kay, maa ngi ci commentaire ya, maa nga ca commentaire ya. Jëwrin ma bigee Guèye, ah Ami Jabaay sama xarit bi, maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax. Ba fay maa ngi bëggee Baaba Fay bu baax a baax a baax. Mor Seck noo def? Maa ngi bëggee El Hadj Ngom, di biggee, di biggee, di biggee di waaw. Nee na ma Fall Damel, ma ne ko lan? Mu ne ma guddi guddi dinaa commentaire. Oumar Diallo noo def? Abdoulaye Diop ci sama xarit la. Cheikh Wade itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamat Niass mi maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Mamadou Fall, Mamadou Fall, maa ngi laa nuyu di la jox sa wàcc waay. Mama Fall depuis yaa jinne deux, waaw, ca Tiwaawoon la nekk de. Ay Mama Fall noo def? Mbaa am nga jàmm? Jërëjëf. Ah Amadou Sow Diaw sama xarit, Mamadou Sow Diaw moom sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom waajur ak fële dëkk ba, waaw, Thiénaba Keba Dia, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Ndongo Daara son excellence, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mohamed Baye, Mohamed Mbaye, Mohamed Mbaye, bëgg naa la. Seydou Ba, maa ngi bëggee Ismaïla Ba, moom itam sama xarit la bu baax a baax a baax. Ismaïla Ba ak a bëgg dëkkam, waaw, ak a bëgg dëkkam, ak a bëgg dëkkam, maa ngi koy nuyu. Ba am nga jàmm? Ah ana waa Thiaw la gi yëpp, nuyul ma leen. Emile Fall, maa ngi bëggee Pape Cissé, di bëggee moom mam waaw Mamba Ndiaye, Mamba Ndiaye, Mamba Ndiaye noo def? Ah Yande Guèye mii, Lamine Touré, ñoom ñëpp a commentaire. Baye Modou Yadd ñoom, Baba Si, Laat Diop, ah Abdou Kane, ku commentaire ma tudd sa tur, maa ko wax. Waaw, kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.